Sëriñ Amsatu Mbàkke ibnu Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke di leen yëgal ne daa jëlee ndigal ci sëriñam soppeem Sëriñ Sidi Mbàkke, xalifab Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke, muy liggéeyu bàcc jëri gerte ga, dajale ko, jël ngooñ ma, jël gerte ga, for pàkk ya, tool yi Daaru Salaam bokki barga. Ñu war a départ ajjuma 2025 fii ci Touba Mosquée ak mboolem gox yi wër Sénégal.
28 novembre
Bu ñu xëyee ca samedi ja, ñu songu liggéey ba. Sëriñ Amsatu Mbàkke Abdou Lahad di ko yëgal ku mbokkal Xaadim Rasuul, rawati ñi mbokkal Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke, seex yoon wi, kilifay diine yi ak kilifay aada yi, bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, xarit yi, soppe yi, dëkkandoo yi, bëgg ñu maase ci dem ca te yóbbaale ay njëfandukaay, raddu ak fourchette ak i saako ak i parla. Bu ñu demee bàcc gerte ga, jëri ko, dajale gerte ga, def ko benn jël, for pàkk ya. Sëriñ bi sant mbooloo mi, ñaanal leen, yëbi leen. Mi ngi ñaan ñu dem ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm, làq ci ngërëmul Yàlla ak pajuk aajo, barki Seex Ahmadou Bamba. Mi ngi ñaan Sëriñ Sidi Mbàkke, jëwriñu Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke, sun borom yokk fanam ak wéram ba mu àggale ay mébétam te nu ànd ko ak moom.
Saadixub murit bu jëf ndigal na mel ne kuy xare, boole yéene te sellal jëfam yebal ba day lare. Saadixub murit bu jëf ndigal biram ya jëm ca kaw, barke xéewalam ya mel ne waame àndandoo di taw. Saadixub murit ci jëf ndigal ca lay amee ngërëm.